Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital si nuyu bi kilifa ak jataay bi, Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ko ziar lu bari, di jaajëfal ñëpp rek. Ñu ñëw ak yéen si sunu jataayu tey bi ci téere boobee nga xam ne day jàngale jaar jaari mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Seexuna Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu wa nafaana barakaat yi. Seenu dund lépp di barke, lépp di njariñ, lépp di leer, lépp di yërmande. Képp ko roy na leen du am dara lu muy rëccu fii ci àddina, waaye du am dara lu muy rëccu la yawmal qiyaam. Kon ñu ñëw ak yéen ci sunu bindu tey incha allah. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa sallim. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen indi woon war a fàttalante ak yéen ci ay jaar-jaaram mooy Sayxuna Sëriñ Saalihu Mbàkke radiallahu taala anhu. Kon Sëriñ Saalihu Mbàkke moomee moom leen indi woon tey, doonoon jëmm joo xam ne jëmm ju jax tàkkale ci boroomam, jax tàkk ci Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu, dëddu àddina ba sa dayo ba fees del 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 ak yërmande, doonoon ab xetli akoon, doonoon jëmm joo xam ne léppam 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 yërmande la woon. Yàlla ñu ko Yàlla doole fayal. Kon tey jëmm joojee moom leen indi woon seeni tënk tuuti ci ak dundam incha allah. Sëñ Saalihu Mbàkke nag mi ngi gane àddina guddig aljuma 14 ci weeru sil xijja, weeru tëbaski, ci atum 1333 hijriya, dëppook 22 septembre 1915 feesa Jurbel. Waajuram wu góor ku ñëpp xam mooy Sëriñ Tuba Sayxu Xadim radiallahu taala anhu. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Faati Jaxate bintu Sëriñ Moodu Asta Jaxate. Bi mu ganee jamono, Sëriñ Tuba daa bind ci aw këyit Asaaliha, jox ko Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana, jox ko ndigal mu tuddee ko noonu. Ci la Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bind bayit yi di ko ci ñaanal Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa sallim. Abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaa bi saaliha abqaahu samsan fi samaai dahrihi yasqulu minhu wajhu kaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakan musahan faaliha. Di ko ñaanal Yàlla desal ñu fi, desal ko fi moom Seex Saalihu Mbàkke, Yàlla mi nga xam ne moo aji des, di ñaan Yàlla desal ko fi mu doon ab janta ci asamaani jamonoom, doon jëmm joo xam ne day nekk ab xetli akoon di wuññi lépp lu njàqare. Ñaan Yàlla desal ko fi, matalal ko ak njubam, barkeel ay mbiram, wéral ko, defal ko ak texe. Kon bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa bind na ci aw kayit as-saaliha jox ko Sëriñ Mamadou Amin Diop Dagana, Sëriñ Mamadou Amin Diop Dagana bayit yi la bind kon di ko ci ñaanal. Moom nag am njàngam Sëriñ Alsaan Jaxate doomi Jàmbaar Jaxate moo ko jàngal alquran ba mokkal mokkal gu rafet, mu daldi tàmbali njàngum xam-xamam ca Tindoodi ci ki ñuy wax Sëriñ Maxtaar Jeng Guyaar. Jàngeen itam ci Sëriñ Abibu Mbàkke ci Tuuba, waaye jàngeen itam ci Sëriñ Moor Saasum Jaxate ibnul Xaadima Jaxate Kala ca Xaynul Maadi, waaye jàngeen itam ci Sëriñ Moodu Dem Njaarim ak Seex Hamidu Saw ca Mewnu, ba mujj géeju ci mboolem fànni xam-xam yépp yépp yépp, rawatina taarix ak xelmu nujoom ak joxraaf. Nekkoon ab gëstukat bu mag a mag a mag, fu baari ci réew mi dem na fa di gëstu ak sax bitim réew, rawatina fu mel ni Côte d'Ivoire ak Gambie ak yeneen réew. Am na ay dëkk yum sanc na ay barab yu bari ngir jàngale ak yar. Ci atum 1934 la sanc Ngot ak Njurul ak Xabaan ak Ndoka.
Njàppandal, Lagan, Ngéejaan, Njëbbingal, Ngeloor, Tuuba Njaarim, Ngaabu. Ci atum 1993 la sanc Xelxom, Daarul Alimul Xabir, Daarul Manaan, Xusnul Maab, Daarul Quddus, Daarul Salaam, Tuuba Belal, Daarul Muxti, Jannatul Mahwa, Tuuba Xelxom, Daarul Rahman ak Daaru Tanzil ak Tayba, naka noon Ndindi, Umul Xura, Daarul Minan. Sëriñ Saaliw Mbàkke def na ci xilaafa gi 18 at, yokkaat courant jumaa ji, yokk ci ab groupe, yokkaat mirub jumaa ji, def ci ay giri, def ci ay jàppeekaay, yokk sonorisation bi, mar bu jumaa ji biir ak biti, gën a taaralaat barabu sëriñ bi, la ko wër lépp mu def ko ay or, yokkaat ci dëkk bi ay tëli yu bare bare bare, tabax fi ay juma, àggali fi ay juma yu bare bare bare, ba naat fi ay forage yu bare bare bare, yokkaat kër Sëriñ Tuubaa yëpp bam àgg ci limub 28 kër, yokkaat fajukaay yi fu mel ni hôpital Jéemu ak hôpital Matlaboul Fawzayni, ndigal lum joxoon daairatu Matlabul Fawzayni, yaatalaat Tuubaa, yokkaat ci quartier yu bare bare bare, àggale université bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ko tàmbali woon, ak kanaal yi ñu def ci mbeddi Tuubaa yi ngir taataay, ak yeneen liggéey ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëriñ Saalihu Mbàkke nag mi ngi génn àddina bisub aljuma 17 ci weeru Silhijja, weeru Tabaski, ci atum 1428 hijriya, dëppoog le 28 12e mois 2007. Amoon na 95 at. Nafaxana Allahu bi barakaatihi. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin nabil lummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.